Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci le procès en diffamation bi opposé Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Procès politique comme niñ ko yàgg waxee, ba gëm ni sax dossier bii Mame Mbaye Niang pion bu ndaw la si benn suq la bu ñu yónni boo xam ni wóor na ko ni nekkul ci dëgg, sàcc bu mag a mag la. Loolu leer nañ ko ci benn vidéo compte rendu ñeel l'affaire Prodac, ba tudd ci ñoo xam ni tey bu doon ni Sénégal dëkku yoon la, dañ leen di woo tribunal ngir ñu leeral seen implication ci xeetu càcc njuuj njaaj gi ñu def bu luubal suñuy 36 milliards. Ñu bare ngi naan 29 milliards, mais ëpp na ko lool di dem. Càcc gaa ngi toll ci 36 milliards, 36 milliards. Kon bu ñu newoon ci état bu sérieux, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang ñemewul sax wër di porter waat plainte, dafay daw di làqatu ndax wóor na ko ni bu demee ci yoon dañ koy tëj ba damm caabi ji, boole ci nangu bépp alal gi mu yor te mosu ko liggéey ngir ñu fay ko sénégalais yi. Mais comme que kilifaam moom police yilif waa gendarmerie di corrompre ñenn ñi yëngu ci wàllum yoon, ñu ne ko porter plainte, li ci des ñun ñoo koy gérer. Sàcc boobu tey nee nañ moo am ndam ci kanamu yoon. Ba démb lañu daan Ousmane Sonko 6 weeru kaso, teg si alamaan ko mu fay 200 millions, boole kook yeneen daan yoo xam ni liñ ci jublu mooy bërkaati démb bi Ousmane Sonko defee déclaration ne Mame Mbaye Niang duma ko fay fukki dërëm.
Yàlla xam na ni defuma. Kon def condamnation naan 200 millions, depuis quand la ñu mus a gis diffamation ñuy laaj nit 200 millions fii Sénégal? Fan lañ ko mus a gisee? Ñu bëri bi ñu leen ne lii rek dañ ne alhamdulilah, tant que nekk na candidat rek. Ñi naan man mun naa fay 200 millions, déedéet, fukki dërëm duma ko fay waa ji, bu yeboo mu toog foofu di gént.
Gannaaw déclaration bi Macky Sall ak àttekatam, ci lañ prévoir beneen prox ndollu ci wàllum yoon, muy contrainte par corps. Contrainte par corps mooy bu Ousmane Sonko lànke ni du fay sàcc bi di Mame Mbaye Niang 200 millions, Mame Mbaye Niang su ko neexee sàkku ci yoon boobee mu dem jàppi leaderu Pastef bi tëj ko ci kaso bi. Lii beneen daas fanaanal la bu ñu dencagum ñoom waa nguuru Macky Sall. Actuellement ñu bare ngi débat ci ndax 6 mois yi ñu daan Ousmane Sonko da koy tere doon candidat 2024 am déet. Dañ ci taxaw tuuti, donte duñ ci sori lool ndax dañoo gëm ni dëkk bi yoon amatu fi. Waxtu wi waxtu mobilisation la ngir xañ Macky Sall fi mu bëgg a jëm, ndax tànk mi ngi làmb mi nooy du mës a dellu ginnaaw. Li ñu war a xam mooy yéen a Macky Sall jëm ci Ousmane Sonko tere ko doon candidat moo ci gën a ndaw. Bu sañoon dina ko tëj kaso, te ba tey moo ngi ci tànk yooyu. Bu sañoon dina ko toroxal, humilier ko ci ay digg nawleem. Bu demee nag bay pexem jeex, mu xam ne loolu lépp mënul nekk, mu jéem koo raylu. Du dellu ginnaaw tànk amul li mu bëgg ci Ousmane Sonko. Liy firndeel ni du bàyyi te fes yéenewul teggi tànkam ci ay pexem tànk amul mbooloo mu taxaw temm jàmmaarlu moom. Ci yooyee la ñuy ñëw étape par étape pour que ku ne xam li Macky Sall di romandaat depuis le début, surtout ci dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Di fàttali parce que da ci am solo pour ñi comprendrewul ba tey tappale ak jëfi maa tey gi yoonu Sénégal di doxalee. Laataa ñuy accélérer dossier bii ngir gaaw àtte ko, du benn yoon du ñaari yoon yu Ousmane Sonko ak waa partem sàkku ci justice mu leeral ci yeneen dossier yu concerné réew mi wala ay doomi Sénégal yi ñu faat.
Depuis 2016 sama radiation bi ma Macky Sall di dàq fonction publique te tegu ko fenn, ñu bañ ne du ma ànd ak samay avocat, ma saisir Cour suprême mu bañ dàq ko. 2018 ñu faat suñu jigéen boobu Mariama Sagna, ba tey ba sànq justice tegu ci benn acte bu ñu mën a ne lii la. 4 mai 2018 ma toog ba gis lu garaaw garaaw ci alalu réew mi, 94 milliards yoo xam ne dañ ko doon foor. Ma jël sama responsabilité en tant que citoyen, waaye jël sama responsabilité tam en tant que député, daal di bind justice. Heureusement bindaale OFNAC. OFNAC génn na rapport am ba ne Ousmane Sonko li mu wax yépp dëgg la, te dama bëgg ngeen ubbi ay poursuites contre X Y Z. Ba tey jii ma wax ak yéen, procureur bii yor làmmiñam di wax naan suba day wax ci cocktail ak xaw ma lan, bañ na ne du laal loolu 94 milliards bu ñuy tudd. Ma déposé le 5 janvier 2023 Plainte contre Gabisso, maa ngi ko déposé procureur général près la cour d'appel, parce que ñoom foofu nga leen mën a déposer plainte ci complot bi mu bokk. Ba tey ba sànq dara. Ma déposé ko groupe ñi doon comploté yépp, Mamour Diallo ñi mu àndal ak yépp, janvier 2023, ba tey ba sànq kenn tudd ko. Serigne Bassirou Gueye bi nga xam ne moo dem modifier rapport bi, muy lu garaaw ci liggéey magistrat, ma dem IGAJ ak Cour suprême déposé ko fa, ba léegi dara. Bi ko procureur Ousmane Diagne commencé bëgg a traité, Macky Sall da ko faa jëlee yóbbu ko feneen. Ma déposé une plainte contre maître El Hadj Diouf ci ay wax yu ñaaw, ay saaga ak yeneen ak yeneen, def ko ci bâtonnier, def ko ci parquet général. Ba tey jii traité wuñu dossier boobu. Ñu rey suñuy ndaw 14 au mois de mars 2021. Nguur gi ne woon day ubbi enquête, ba tey jii enquête ñu, defuñu dara.
Kon ngeen gis ni bu dee ni leeral bakkan bu ñu jël ci ay conditions yu tey xel, ñooñee am ay droit ak i njaboot yu war a xam fu dëgg bi féetee, justice bu Sénégal danaan sama yoon newu ci. Bu dee ni ay milliards askan wi ñuy luubal la, ay corps de contrôle def ci ay audit ba tënk ko ci ay kayit mu leer naññ, justice ak procureur dañuy tànqamlu taxañ dossier bi sànni fële. Mais bu dee dossier boo xam ni moom naam rapport am na, waaye rapport boobee du mës a génn ndax Macky Sall moo ci teg ay concam, te ku ko fësal yoon mën laa toppee ku génn ab secret d'état mbaa ku def faux et usage de faux. Bu dee dossier yu ni mel, dañuy gaaw yóbbu ko tribunal ngir di ko xeexee doomi aadama. Lii moo xew ci dossier Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Li Ousmane Sonko wax dëgg bu wér la. D'ailleurs rapport moo ko leeral mu leer naññ. Mais problème bi mooy Macky Sall dafa lem rapport bi ne ci fax toog ne bu mu jëm kaw, te ku ko génnee ñoom téye nañ benn porox ndollu ci code pénal bi ngir mën laa daan, ndax dañ naan secret d'état la mbaa dossier confidentiel. Moo tax bu ngeen seetloo ci diiru procès bi yépp, moo xam Mame Mbaye Niang, waa Benno Bokk Yaakaar ak naafeq yi, ci point bi ñu doon gën a insister mooy no Ousmane Sonko génne rapport bi. Lii rek la ñu yàkkamti woon, te ñoom wóor na leen ne rapport am na, mi ngi ci suufu conco Macky Sall.
Léegi ñuy wax ay waxi rapport, rapport am na, rapport am na, rapport bi man mi maa bind ni kaay leen ñu audité Prodac.
Du lenn lu dul yow nee nga Mame Mbaye Niang am nga rapport bu ko épinglé. Mame Mbaye Niang ni la indil rapport bi, jarul clé, jarul télé, jarul témoin, jarul dara, parce que leneen loo fa wax man du ma la déglu. Indil rapport bi lañ la wax, indil rapport bi.
Bi procès bi tàmbalee, ñu jàppoon ko mois de février 2023. Bu ngeen amee fàttaliku, seen yéene moo ne woon àtte ko lépp ci saas yi, daal di pamte pamte dossier bi. Avocat Ousmane Sonko yi xeex ba gaay yi amuñ ci ndam, ñu renvoyé procès bi le 16 février. Maanaam mbir yi warul génn weer wi te daanuñu waa ji comme ni ko Macky Sall bëggee. Yàkkamti googu rek preuve la ci ne yoon dëgg taxu ko jóg, mais ci ay ndigal lañuy dox, ndigalu benn doomi aadama muy Macky Sall. Waxtu yi nag laskan wi commencé di mobiliser wu pour mettre la pression. Pression yooyu tax ñu renvoyé waat mbir yi le 16 mars, yóbbuwaat ko ba le 30 mars, jour biñ ne nag dootuñ dellu ginnaaw, dañ koy àtte. Mooy bés bi activité réew mi yépp arrêté woon, quartier yépp pare pour jëflante ko gaay yi. Ñun ci suñu wàllu bopp dañoo gëm ni jour bii lañu waroon tàqalikook Macky Sall. Jour bii moo waroon nekk cooki fin, ndax cellules yi nekk ci quartier yépp noppi woon nañ ngir nooteel ak jaay doole jeex ci réew mi, Macky Sall abal ñu. Te Macky Sall xamoon na loolu, force de sécurité yi ak service de renseignement yi xamoon nañ li naroon xew. Moo taxoon ñu daanoon Sonko le 30 mars 2023 2 weer kaso avec sursis, maanaam peine boo xam ne du ko tëdd waaye tam du ko teree doon candidat. Pour dëfal waaye surtout apaiser li naroon xew jour boobu, ci gàttal calmant la woon. Malheureusement ñu bari tombé ci piège bi, rassemblement yu opposition bi waroon amal ñu daal di koy annuler, nan dañu leen ñaan, jàpp ne comme que Ousmane Sonko dafay bokk rek garaawul, jarul xeex, jarul xuloo. Lii bokk na ci li tax ñu gën a def vidéo bii, Pour gars yi bañ a tombé waat ci piège yu ndax Sonko dafay bokkam déet gannaaw décision bi ñu jël démb lundi 8 mai. Fàttaliku leen le 30 mars 2023, avocat wu Mame Mbaye Niang ñu naan ko Olivier Sur moo njëkk a génne tribunal ne daan bi terewul Ousmane Sonko bokk ci lànkum politique bi. D'ailleurs àttekat yi moom mooy wax dañoo jël décision bi ngir apaiser mbir yi, wàcce tension politique bi am Sénégal. Alors que moom yoonam newul ci avenir politique bu Ousmane Sonko, waxtu yooyu client am la waroon tal.
Cette condamnation est mesurée à tel point qu'elle ne le prive pas de ses droits civiques, politiques et de rester dans le débat politique. C'est-à-dire que les juges n'ont pas rendu une décision politique, les juges ont rendu une décision judiciaire. Quel est le rôle du juge? C'est d'apaiser les choses. Et si la décision avait été trop lourde, eh bien c'était la ville qui s'enflammait, le pays peut-être aussi. Donc bravo à la justice, bravo à la démocratie et bravo au débat politique de pouvoir continuer.
Fekk moment yii ñoo ngi doon dóor ay calmant population bi pour lépp ànd ak dal. En attendant Macky Sall di waajalaat boppam pour gën a pare. D'ailleurs xaaruñ sax Ousmane Sonko def appel ne ànduma ci daan bi. Ñoom ñoo teg seen daan, ñoom ñoo wëlbatikuwaat defaat seen appel ci lu matul 2 semaine, jàppaat seen date muy lundi 8 mai 2023 yem ak bésu démb. Fekk diggante boobu wër nañ ci département yi di teg loxo ay meeru Pastef ak ay coordonnateuru parti bi ñi ñu jàpp ni ñooy organiser xeex yi ci mboolem quartier yi. Moo tax ñu ne leen mbiru 6 mois yi ñu daan Ousmane Sonko ndax da koy tere doon candidat am déet, toog di ci débattre mooy yaa ngi mayaat Macky Sall di préparer waat ngir mën a dalaat ci kawam. Tey bu Sonko defee appel, dossier bi yéeg ba Cour suprême, bànqaasu yoon bi gën a kawe, mi ngi fay fekk Ciré Aly Ba. Ciré Aly Ba mii moo lànkoon ni du nangu recours yi Yewwi Askan Wi ci élection législative yi passé gannaaw ba Macky Sall sàcc ay bureau de vote. Kii moo gën a yées ñoom Amady Diouf ak procureur Ibrahima Bakhoum. Bu dee conseil constitutionnel nga yaakaar pour ñu valider candidature Ousmane Sonko en 2024, ñoom am nañ seeni pexe yu ñuy interpréter article L29 ak article L30 ba xañ ko mu bokk, comme niñ ko defee woon ci jogante falum député yu weesu. Maanaam waxtu yi toog di wax waxi droit gannaaw lii lépp ñu leen wan ci nu yoon di doxalee mooy di perte temps pendant que Macky Sall moom mi ngi déroulé, mi ngi teg ay jéego muy jàll, mu ne naay wéy di tollanti. Waxoon nañ ko ci benn vidéo, dañ koy répété waat. Fi situation bi toll actuellement, mbooleem coordination yu Pastef yi dañ ko war a soppi def koy cellule de résistance, organisation bu mat sëkk ci goxe goxaat yi, ndax newuñ ci dëkku yoon bay war a xaar dara ci institution wu réew mi. Organisation boobu noonu moo mën a tax ngay bañ a xaar ba Macky Sall dóor la ngay door a fayu. Macky waratul dicter règle yi ñu war a xeexee, yat bi da ko war a dal laata sax muy taldi na say pexe. Lii ci stratégie xeex la bokk, muy attaquer balaa ñu dal sa kaw, taamu di njëkk a dóor. Moo tax mobilisation bi tey la war a gën a am solo, xeex bi tey la war a gën a doon farata, ndax ñi ci jot a ñàkk seen bakkan, seeni sacrifice warul ndax saa yi buñ ko defee rek war nañu leen trahir nañ engagement bi nga xamante ni jëloon nañ ko, muy teg Sénégal ci dëkku yoon, dëkku njub, dëkk boo xam ne dañuy boole yemale ñëpp. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon, ñu leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.